بكون ربي ليكون مواعدا من لم يكن ولد له أو والد.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen kuréelu Karaamati Xattu Yadi, di jànkati xaside yi, duruskat yi, yëkkatikat yi, bindkat yi, waxtaankat yi, lépp ci xaside yi Seexul Xadiim yi. Maa ngi leen di nuyu, man seen mbokkum taalibe Abdou Samad Souhaïbou, di leen balu àq, di leen balu àq, leen siyaare bu baax, di feddali sama kóllëre ak yéen, di sàkku ci yéen ñaanit. Am nag lu may yalwaan rek, ndax sañu maa joxe ndigal, waaye sañ naa yalwaan sama bokki taalibe. Ma doon yalwaan rek bis bi jëkk ci rajab, te mën naa am muy alxames. Bis boobu ak guddik àjjuma ga yépp ñu sasoo ci xasida ak Mafatihul Bichri.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Ñu fexe ba am ci ba jàng ko 1000 yoon. 1000 yoon yooyu nag dañ koy fasal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu wér te yàgg fi, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba ci jumaam ji mu àggale ko ni mu ko bëggee, ba sembaat yeneen semb ba àggale ko. Waaye daal liggéey bii mu semb muy jumaa ji, laa bëgg ngeen fas ko ci Mafatihul Bichri, lim ci bëgg ak ni mu ko bëggee mu amee ko ne te am ci ngërëmul Serigne Touba. Nu ànd ko ñun ñëpp liggéeyal Serigne Touba ci moom, ñaanal ko, ndax ñaanub taalibe baax na cib sëriñ, te taalibe yi buñ ko ñaanalee suñu borom mën nañu cee defal liñ bëgg. Kon nan ànd ñun ñëpp ñaanal ko. Xasida Mafatihul Bichri nag ak rajab ku ne xam na ko. Kon nan ànd ñun ñëpp ci bis bi jëkk ci rajab. Damaa jàpp rek ne mën naa doon alxames lool lool lool, waaye bu ko doonut it ajjuma ja baax na, waaye nañ ko tàmbali alxames suba ba keroog bët set di aju ci ajjuma, ci suba ak ajjuma gi, fu ab taalibe ne rek boppee junni it baax na, waaye sas wi mënta ñàkk daal na doon junne Mafatihul Bichri. Jërë te ku ci ne rek na ci fas loolu tax na ko mu jàpp ak ko sell. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi Karamatu Xattu Yadi yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, waaye sax di nuyu rek mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, muy taalibe murid yi, ak fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak fuñ mën a nekk ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ñii ñu bokkal waar wi di xasaayid yi, muy ahlu xasaayid, di njabootu xaside yi ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee. Day mel ne la Sëriñ Fàllu Mbakke waxoon de moom lay dégg ci kàddu yi Sëriñ Abdou Samad yi. Sëriñ Fàllu daa waxoon ne murit bu ne bu dëggalee darajey wàllu yu la yor, fii ak werante wul ak xelam, loom xelam jëkk xalaat rek na xam ne loola ndigalul sëñ borom la lu mu jaarale ci moom. Saa bu weranteeg xelam nag doonaat nit simple. Kon Sëriñ Abdou Samad lii mu yëg ba wax ko, man jàpp naa ne ndigalal Sëñ Tuubaa la, bëggug Sëñ Tuubaa la, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Muntaxa day taxawaay bii mu taxaw ci yoon wi ak fii mu yóbbu yoon wi ak nii mu mel, ku ne xam ne am na Sëñ Tuubaa, te wax na ne ñëwuma ci kenn. Waaye sëriñ bi itam ku ne xam ne nangul na Sëriñ Muntaxa, te day am loo xam ne maanaam ku ca laalul am lu manqué. Ci Seex Mustafa al Karim ba léegi ku fi ma sa toogal Sëñ Tuubaa rek laal nga ci jumaa ji. Moom neewoon na defewoon naa ne jóg naa ba noppi, ah kay jóg goone Bakke, ndax laaloo goo woon ci jumaa ji, te borom jumaa ji bëgg na nga laal ci jumaa ji, boobu ëllëgee kenn du la ëpp ndam. Loola nag yegsi na, jot na ndigal ci Sëñ Tuubaa, woote na liggéeyu jumaa ji. Sëriñ Abdou Samad Mbakke yëg na ne ahlu xasaay gi bu ñu àndee ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa lim bëgg ci boromam, boromam dana ko ko defal. Te wax na ko ñaanu taalibe day am na solo lool ci Sëriñ Saliou, fonkoon na ko. Kon nag maa ngi soññi sama bopp, di soññi mboolem taalibe murit yi.
Junniy murit képp buñ dogo woon kenn ku ne jàng benn Mafaatihul Bichri, lim bëgg mu daal di koy am. Rawatina nag ñun njabootu xaside yi nga xam ne sëriñ bi maanaam tàggat nañu ci xaside yi ba ñu jekk ko, xaside yi déggoog ñun, luñ ci bëgg a doxe mën nañ ko cee doxe. Kon nag maa ngi soññi sama bopp, di soññi mbooleem koo xam ne sa digg ak Sëñ Tuubaa xaside yi nga fi doxale, liggéey bi Sëriñ Abdou Samad woote, ñëpp nañ ko songandoo. Bu Yàlla dogalee weer yi feeñ alxames daal, bu ñu xëyee na Mafaatihul Bichri yi tàkkar tàkkar naase, ndax ku ne xam ne ni Mafaatihul Bichri ak Mafaatihul Bichri ak rajab, ku ne xam na Mafaatihul Bichri ak Sëriñ Basiiru, waaye ku ne xam na Mafaatihul Bichri ak Cheikh Ahmadul Fadal. Kon liggéey baa ngoog, ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem njabootu xaside yi, te xam ne maanaam yàgg feek Sëñ Muntaxa suñu njëriñ képp, ndax moom li mu doon wut Sëñ Tuubaa lépp am na ko, waaye daa wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene, te saa su ne mi ngi ñuy wan ne loolu la ñu bëggal. Kon nag nañ ñaan Sëriñ Tuubaa mu wér te yàgg fi, te lii mu yéene lépp Sëriñ Tuubaa may ko mu àggale ko ci sagoom, te nu ànd ko moom ci barke xasaayid yi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
فبكون ربي ليكون مواحدا من لم يكن ولد له أو والد.